Alima, imagine damaa dawal arrêt rek, taal sama oto dem. Mais bi may dox di yéeg escalier yi, yëg naa ni yëlifatuma sama tànk yi, yëg naa ko. Ba pare sama coffre bi mel ni lu dugal mbana. Tàng jër, dama ñëw rek jubal ci frigo bi.
Mais Kii nee na oustaz konoon korte ba daal buy métti, loolu hémorragie la, hémorragie interne la loolu.
Ibbi meew bi. Abdou de.
Yàlla na suñu àq dal. Lii duñ la ko baal. Mat leen Diop, yaayu seex yi, ñu ngi koy nuyu.
Abdou, maa ngi direct. Abdou, ba pare wala.
Moom yow Moom yow rek la bëgg.
Ah.
Ah, yaayu seex yi, mat leen Diop, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax. Mi ngi lay seetaan actuellement.
Alima, te li gën a garaaw, koor la. Séntu bu njëkk, xoolal, premier jour koor la tombé, lendemain bi. Ma ñëw grand plateau, Alima. Allahu akbar.
Mais boobu nga gëj a football.
Ay, ba fii may waxaat ak yow.
Mais ñu ngi bëgg a tëgg match entre oustaz yi ak animateurs yi, loolu mënul ñàkk. Oustaz yëpp nag yu Sénégal yëpp, maanaam ci télé yi.
Fii moom Fii moom ma xamal la dara.
oustaz télé yëpp. Ak animateurs yi.
Lii ma lay wax, damaa woor.
Ah.
Pape Hann amul coffre, dënn bi baaxul.
Mais loolu lañ bëgg a testé.
Oustaz Modou Fall.
Waaw.
Yaram bi correctul.
Waaw.
Daa sëgg.
Yow.
Oustaz Assane Seck.
Waaw.
Attanul boppam, daa commencé pata.
Waaw.
Koo fi xalaataat?
Yow.
Man ailier gauche laa.
Waaw.
Man boo yëmbal laa.
Waaw.
Moo mën a
Neex la laa ne ko non, man dama mën a football.
Waaw.
Ça veut dire que diine ji laa mënta boole ak kii bi rek.
Oustaz Walfadjri bi.
Kan?
Assane Diouf.
Alima, Assane Diouf ak football. Assane Diouf calculam daa bari de. Mën naa taxaw ci camp yi di calcul ba bii bi dugg te du ko yëg, moom mathématicien la.
Man sama problème mooy.
2S aussi am nañu oustaz.
Waaw.
Doucouré joueur la.
Doucouré.
Si, Doucouré mën na football.
Ak keneen ki rakku ñoom Tafsir Gay bi.
Non, Baye Laay du footballeur. Baye Laay nañ ko def entraîneur.
Ak kii Dramé xaw ma.
Non, Dramé, non, Dramé du football kat.
Du football kat. Mais oustaz, sama problème mooy fu ngeen di matee 11. Xam naa booba il faut ngeen boole ci ñoom oustaz Aliou Sall ak Iran Ndaw, te oustaz gëwma ngeen gagné.
Non, Oustaz Iran Ndaw du football.
Te animateurs yi saay saay nañu, saay saay goo xamante ni nii.
Mais oustaz yi léegi bari na ay xale.
Non, oustaz yi, non, oustaz yi amul mag.
Oustaz yi léegi bari na ay xale.
Mais oustaz yi ñun ñëpp ay jeunes lañ.
Waaw, oustaz yi bari na ay xale.
Ça veut dire que diine moo metti, ñu sol suñu ñetti abdu yi. Mus naa yokk yéeg Njaga Njaay benn jour, benn couple jiit la ni ma papa ji may ñu ñu jàll. Ma xool waa ji sikkim bi jaaw, ma dindi sama mbaxane mi ni ko yaa ma mag fuuf.
Man dama lay may nga jàll.
Boobu amuma, boobu aw ma 40 ans, léegi nag am naa 40 ans.
Oustaz yi dafa bari xale.
Yàlla na doon 100.
Waaw, léegi nag moom.
Yàlla na doon 100.
Mais Alima, gis nga li des ci koor gi bareetul. Bu ma juumul léegi ñu dugg woor wàcc.
Woor wàcc.
Du loolu la ñuy wax.
Bés bu ñu woor duñ ko woor.
Bés boo woor doo ko wooraat. Te sa góor gu baax gii, maam Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabaax, way na ba way koor. Akrim bi dayfin xaadimin alayna min al azizi rahmatan ilayna. Waaye moo mën a way.
Bàyyi sëriñ.
Dégg nga baat maam Abdou mu ne akrim bi dayfin, kawteefu teraanga ci gan, xaadimin boo xam ne dafa ñëw spécial pour liggéeyal ñu, min al azizi bàyyeekoo ca Yàlla nag, rahmatan mu yërmande, ilayna jëm sis ci ñun. Waa dégg nga olof yi nu ah waay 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 ak njabootu Alaaji Malik gi waay.
Wallaay.
Xoolal maam Abdou dem ba ci biir mu ne laa tajal rabbi haza sawmu axira sawmina ij'alhu mughanniman. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan koor gi Yàlla boo ko def muy sunu mujjantalu koor.
Amin waay.
Yàlla na nga ko def muy koom ak xéewal ci ñun.
Amin.
Xam nga koor, yonent bi dafa ni suumu woor woor leen tasi xaw bu ngeen bëggee wér.
C'est-à-dire koor li muy def ci ñun dafa bari. Au-delà de permettre ñu jaamu Yàlla suñu borom doublé ko, waaye daf ñuy wéral tam, parce qu'en fait lekk yeeg yooyu noonu ak tout ce qui s'ensuit, Yàlla daf ñuy dimbali ba ñu mën a wér.
Parce que sa mbàq yi, sa res bi, sa nu mu tudd?
Machine yi dañuy sonn.
Sa machine yi, am na benn machine boo xamante ne à tout le temps day liggéey, du cœur.
Ban la?
Comme pancréas, am na beneen.
Pancréas.
Xaw ma per jëm xaw ma.
Per jëm.
Waaw.
Poumon.
Xanaa day liggéey ñu koy fay.
Non, Poumon.
Du poumon. Poumon.
Yow poumon ak per diem sori yoon na de oustaz.
Xoolal sa poumon yi mooy cirque, mooy sànni deret ji.
Waaw.
Imagine ngay sàq mi 24 heures si ak poumon mi non, poumon. Poumon du mooy dugal air bi. Di ko mooy war nga.
Waaw.
Waaw, léegi bu sa biir feese ci lekk, sa biir fees ci naan, alima, bu boobaa air bi nga war a nooyi dootoo ko nooyi.
Waaw. Dëgg la.
Léegi nag xoolal facilité oyof bi ngay am ci journée bi.
Dëgg la.
Bi ci des mooy dama tiit fan yi ci Sénégal.
Muy?
Alima, bu ma gisee xale yi di challenge lépp def ko fecc. Alima, Sénégal suñu programme yëpp fecc la.
Dëgg la.
Dugal TikTok.
Dëgg la.
Xale yëpp, surtout Baye Fall bi way fan yi ñëpp fecc lañ ko def.
Mooy ki naan dugul à demain xaw ma lan lay wax.
Ah, man dugul à demain.
Way woowu xoolal xale yëpp, Alima, challenge nañ ko fecc.
Dëgg la.
Après dama naan.
Ak am na tam fan yi oustaz bu neexaa maa ngi koy bëgg a def de, bu indo bi.
Ban la?
Moo Formose indo bi xew fan yi ban la? Xamoo indo bi yow?
Ban la ci?
Indo bi fan yi am na challenge indo bu xew.
Xaaral ma xoolal la ko comme que maa lay xoolal yooyu.
Boobu Oustaz, challenge indo bu ma découragé parce que dama ko bëgg a def.
Challenge indo yi envoyé leen ma ko ma xool li Alima di wax comme que man dundu
Yow bu dee lii nga sol sax ànd naa ak moom.
Ah
ko.
Bu dee lii nga sol ànd naa ak moom.
non, indo bi dama ko bëgg a def. Indo bi defaguma ko.
Non, lii nga sol ànd naa ak moom.
C'est vrai que Sénégal ñun lu ñuy def dañ ciy dugal ambiance.
Mais Alima, man dama jaaxle ci réew mi. Maa ngi nuyu sama waa ji Assane Diouf, di ko ñaanal mu génn.
Assane Diouf, waaw, yàlla na ko yàlla génne, suñu xarit la.
Alima, Assane dafa maa bëgg ba ma xam ko.
Su dëgg la, nit ku baax la.
Assane Diouf.
Ku bëgg Sénégal la.
Assane Diouf sama féete la.
Ku bëgg Sénégal la.
Maa ngi koy ñaanal mu génn. Bi ci des damaa foog ni sénégalais yi liggéey nañ leen de. Fallou Fall moomu.
Waaw, kenn waxatu ci.
Alima, Fallou Fall gëj naa dégg ñu wax ci.
Waaw, kenn waxatu ci.
Fallou Fall nañ ci wax.
Waaw.
Moom itam wax dëgg yàlla du ñàkk nit ñaa ngi ci yoon.
Fallou mi dëkk Yëmbal.
Waaw, di ko xoolal mbir yi.
Ki tantaam ji ñooñ lu yu bon ya.
Violation du waaw boobu noonu.
Waaw.
Bi ci des mooy Mbayang bi nekk Arabie Saoudi. Ñooñu daal dañuy nekk sama xel.
Mbayang Arabie Saoudite, Mbayang Diop, c'est vrai.
Mbayang Diop.
Sama xarit a ngi noonu, sama
Wallaay.
Mbayang Diop un.
xarit la. Sama xarit la, mi dëkk Caaroy.
Mbayang Diop tamit. Oh, état mënu ci dara.
Aji moo taxoon ma xam ko. Ajee taxoon ma xam ko, muy jigéen bu baax ndeysaan.
Waaye maa ngi ñaan président de la république.
Bilaay nañ ci wax.
Maa ngi ñaan premier ministre.
Waaw, nañ ci wax waaye. Oustaz, yaa ngi wax lu am solo.
Waaye Alima, Mbayang Diop nañ ci wax waaye.
Wallaahi.
Alima, xoola tëj la foo dëkk foo juddoo rek daa metti.
Te oustaz mi ngi bëgg a yàgg nag, Caaroy gaar dañ ko jooyo jooy ba sonn.
Non, dafa metti ba pare am
Ku ñu xam ku ne dañ
Oh, te dafa bàyyi woon benn doom de.
doom bu waaw.
dafa bàyyi doom.
Oh.
Man benn xaritam bu ñuy wax Mbayang, ki bu ñuy wax aji moo tax ma xam ko, Mbayang.
Waaye
Mais muy jigéen boo xamante ni jàmbaare ak daan doole ko yóbboon caaro yi, dañu ko jooyo jooy ba sonn.
waay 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 na
Ku ñu xam dem
Waaye
ci
nañ ñu dimbali ci Mbayang.
nañ ci état wax waaye.
nañu ci wax waaye man de wax dëgg yàlla.
Ñu dimbali.
Yëf yi entre deux états la rek.
Kase
Billaay, billaay,
Ñu waxtaane ko entre ñaari état la rek ñu waxtaane ko.
kase waay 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 nañ ci waxtaan waaye Mbaye ak moomu daal.
billaay
Alima, xaw
C'est vrai.
jot na.
ma lan la mais dafa naqari sama xol bi.
Waaw, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Maa ngi ñaan ci barke weeru koor gi.
Waaw. Barkeelul ci Mbayang Diop.
Waaye yàlla na solution am.
Allahumma amin.
Waaw, amin waay.
Alima, xam nga rey, yàlla dafa ne ku rey te tey ko ñu rey la.
Ñu rey la, waaw.
Waaye xolal yàlla ci biir njéggalam, yàlla dina fexe ba jéggal jaam bi def loolu. Ndax wa rahmatullahi kullal xalqi xad wasi'at, yërmande yàlla moo yaatu. C'est-à-dire que yàlla day topp jaam ci dara. Waaye lenn rek nee na yàlla nee na mbooleem bàkkaar yi dama koy baale ba mu des bokkaale. Mbooleem bàkkaar yi yàlla nee na dama koy baale ba mu des bokkaale. Tey
Mi ngi ngoog yow, jërëjëf Formose. Oustaz, foo am solo nga nekk. Après Formose dina ma ñëwal ci challenge bi.
tey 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 bu ma sañoon loolu dañ ciy jóg. Ndax yàgg na dama dem fii ci camp pénal bi. Ànd ak yaay jaaga, yàlla na yàlla yërëm ko.
Amin waay.
Allahumma amin.
Ñu tuddee ko fa benn bés. Booba ki nekk Walfadjri, journaliste boobu te muy def journal, dafaa jooy bañ génne ko bés boobu.
Kan la ci ñoom?
Ca la ñu jàppantee ba tey. Ki def journal, ki présenté journal Walfadjri.
Oustaz, foofu ñu bëree présenté journal, génnal ci li nga nekk. Góor la wala jigéen?
Ablaye Bopp.
Ah, Ablaye Bopp.
Ablaye Bopp. Yaa ngi may fàttali Lamine Sagna de bi ma demee université. Ni salaamaaleykum, na ngeen def, kii ci bunt bi Lamine Sagna laay laaj.
Lamine Sagna.
Boobu xaw ma luy faculté, mun ma ban faculté ne la nekk, man ko luy loolu, mun ma grand fii di nga fi yendu fanaan fi. Li fi nekk ci Lamine Sagna.
Di fi yendu fanaan fi université rek dafa bari.
Mais gis nga may ma laaj benn waay, ma ne ko ndax fii am na ñu ñu tëj perpétué? Mun ma gis nga kële sol jean blanc bi, so seex soo ci guro bi, loolu lañ ko tëj.
Seydi Aboubacar. La ilaha.
May xool waa ji, ndeysaan, mu ngi bàkku di fecc. Allahu akbar. Ma ne ndeysaan, ñun bi ñuy génn dañ ñaan ñun waaw nuyu leen ñu bu ngeen demee dëkk ba, nuyu leen ñu nit ñi. Man ni benn miir moo dox suñu diggante ak ñoom.
Cheikh Al Khalifa.
Te ñoom ñu ngi naan waa dëkk ba dañoo mel ni comme ñoom bokkatuñu Sénégal. Alima, loo dëgër dëgër dëgër, boo duggee camp pénal di nga jooy.
Ayu tam dem naa fa ay yooni yoon, Oustaz.
Da ngay xoola booy génn sa yaram bi day simmeeku.
Dem naa camp pénal, dem naa Rëbës. Keroog bi ma njëkkee dugg Rëbës, sama àdduna yëpp tukki.
Ba billaahi.
Barke Alaaji Malick.
Man bu yàggul rek, yàggul rek demaat naa fa.
Bi may dox ba romb duus yi, romb ñuy sangu, ñu wekk yére yi di sangu.
Duus yi ni mu mel. Yàlla xam na ko.
Keroog da Oustaz dama jooy ba bi ma génnee xaw ma fu bi ma génnee xaw ma fu ma jaar.
Ak nga jaar ci espace bu xat di dox.
Barke yonent yàlla Muhammad.
Te dañuy seetaan daal ñi ci kaso yi
Fa metti.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
dañuy seetaan.
Billaay.
Wallaahi.
Dañuy seetaan. Alima, yàlla lépp lay baale ba mu des bokkaale. Bokkaale nag nit ñi xamuñu sant. Dinaay dégg fan yi polémique bi ci internet bi. Ñu naan kenn du sant nit, kenn du sant nit. Yàlla ni la boo santul Alima Njoon, bu ma sant man yàlla. Boo sant waaw.
Parce que ci moom laa ko jaarale.
Da ma ko wax, ma ne boo génnee ci biti ay nit photo ak yow. Nga romb fu ñuy jënde ñëpp di rang, ñu ne oustaz kaay nga jënd. Li la defal loolu télé bi la. Yàlla ni du télé bi ngay sant, borom télé bi la defal loolu ba ngay liggéey ci télé bi ngay sant.
Dëgg la.
Abdi sama jaam, li may wax mu ngi ci xadisu xuti. Abdi sama jaam lam yashkur ni du ma sant mukk. Isa lam yashkur feek santul man ki nga xam ne ajaraytu jaarale naa neamati samay xéewal ala yadayhi ci loxoom. Bu lëg lekkee alom
Na ko gërëmee coy.
Na ko gërëme coy.
na ko gërëmee cooy, parce que alom ak fa mu jaar ak moom ba lëg jot ci. Jaam noonu lay sante yàlla. Mais itam alima, nit di nekk kaso, fekk nekk kasoom xamul nga nit li xam nga lu ko waral. Boo génnee dangaa war a dee, am na ko war a xeexal mu jam la.
Te Yàlla xam ni yow waragoo dee, Yàlla denc la ci kaso bi. Mënoon ngaa génn kaso, am accident bu waroon a am, Yàlla di la fegal accident boobu, moo tax ñu dugal la kaso. Mu ngi mel ni ñi jiite réew mi tey, Yàlla bi mu programmé ni ñi ñoo war a toog, bu leen Yàlla bàyyi woon ci liberté, mën nañ leen a dóor bal.
Dëgg la de.
Mën nañ leen a sotti ndox mu tàng.
Yàlla mën
Mën nañ leen assassiner. Yàlla ni ñaar ñii dama leen a soxla, président bi ak premier ministre bi dama leen a soxla, te kii moo war a uutu réew mi. Léegi man Yàlla ni may def mooy dama leen di jël ñoom ñaar denc leen ci kaso bi en attendant, parce que Sénégal daa tàng, parce que ñoom ñaar bu ma leen dencul, kenn ci ñoom mën naa dee, te dama leen a war a boole.
Laa ilaha illallah.
Léegi nag Léegi nag ñun ñu xamul ñooy kaas.
Yàlla noppalu.
Ñooy kaas di mer di nangam.
téye leen
Yàlla ni seen patron Bougane. Oh, maa ngi nuyu ku baax, préfet Djibi Diallo.
Préfet Djibi Diallo.
Mu ngi ñu nuyu Alima. Préfet amul émission buy jeex te du analyse ak yow.
Ñu ngi koy nuyu bu baax. Nit ku baax la.
Yaru. Te préfet li ma yem ci moom du dégg wax, ginnaaw wax lay dégg.
Ku bëgg Sénégal.
Allahu akbar. Xoolal ku mën ngeen a wax fii téléphone ba egg Dakar ci mémoire bu yaatu, ci nangam, ci nangam, ci nangam. Alima, nit day nangu dogal.
Dëgg la.
Baatu wala xadd karam naa bani aadama, xam nga lu muy firi?
Mooy?
Yàlla nee na wala xadd karam naa, man Yàlla maa teral bani aadama, xoolu tout doomu aadama yépp. Wa xamalnaahum fi lbarri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdilan. Alima, mën nga génn rek sa oto sofe fii, fekk am na accident bu la doon xaar, am ñaan, am koo sarax wala am koo defal mbaax mu ñaanal la, Yàlla bañ ndog lële am parce que moo la war a dal, mu sofeel sa oto fii.
Oustaz, man gaare naa fii sama oto, sama rakk ju baax ji duudu dawal.
Fi la ma fekk.
Mbëkk kër jàmbur.
Fi la ma fekk.
Man ki ma woo cinéma, sa oto mbëkk na.
Du woon trois Du woon 300, nu mu tudd?
benn kër fii. Déedéet, Ford.
Ford la woon.
Xaw ma lan.
Ford.
Bu bleu.
Bu bleu, Ford li la woon.
Focus.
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 Fi la ma fekk.
Ma ñëw génn, biñ ma woowee ne ma, c'est-à-dire même pas 5 minutes, oto bi kanam gi yëpp yàqu.
Maa la wax loolu.
Automatiquement sama xel dafa ni man sama kër laa jóge dawal oto ba fii. Mënoon naa nekk man.
Ah, dëgg dëgg, billaay.
Barke Alaaji Malick, li moo nekk sama, je me suis dit automatiquement.
Mais nit ku gëm Yàlla wax loolu.
Mënoon naa nekk man. Te bu nekkoon man danaa faju ba pare danaa defar oto bi.
Nit day nangu, Alima. Nit ki moo xamul.
Ku gëm Yàlla Noppal.
Alxuraan dafa ne, Yàlla dafa ne ci Alxuraan: fa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum. Bari na looy bëgg di ci daw, fekk loolu ay lay doon ci yow. Alima, am na koo xam ni itteem yëpp mooy dem Europe, dem Europe, fekk Yàlla daa programme dañ ko faa war a rey. Muy rey boppam di rey boppam. Yàlla, Alima, Yàlla mi bàyyiwul doom ci biiru ndey 9 weer ak ni biiru ndey xatee, yaay di lekk lu weex kaani, ay daqaar, ay màdd, ay tol, ah, te yow nga war cee dund distance bu gàtt balaa nga ciy jot, Yàlla segg ko ba nga mën cee naan. Nga judd doon caat, ñaata mag nga am diggante bi? 15 mag dox na ci, te ñoom ñëpp yéen a bokk benn ween bu ngeen nàmp. Saa yu kenn fere, Yàlla tëjaatal la centrale bi ba bi nga juddoo, Yàlla ibbil la ko, ndox mi raxuñu ko, soppewuñu ko, foroxul, cafka bi changé wul, nga nàmpaat ci sa 2 ans, Yàlla tëjaat ko. Te amaana diggante bi sa mag feree ba fi ngay juddoo, diggante boobu Yàlla fatt na ko ci. Ku la gën a dëgëri tuñ, gën laa ëpp ay bëñ, yor sikki muucu dara génnul, yow nga juddu ci diggante bi ak tuñu nooyi, amoo ay bëñ, nga muucu mu génn, nga xam ni wërsëg ah waaye yow wa ma min daabatin fil ardi illaa ala llaahi rizquhaa waay.
Non, dégg naa dëgg nag Ali, li Oustaz wax am na solo parce que li ngay wax noonu li koy dëggal dama
Tuuti ñu am ñuñ bokkal baay de.
Ah da muy noonu. Balaa nga naan bokk maag kenn ba bokk.
Xale yi.
De da nga naan al balaa Nga ok, balaa nga naan kii ñoo bokk, ah fii bari na ku ñaar ñu bokk wenn de moo yow.
Tuuti ñu am ñuñ bokkal yaay. Ko xale yi tuuti ñu am ñuñ bokkal yaay.
C'est que li ngeen di wax li ci am solo, dama am bi sama doom, man bi sama doom juddoo def 2 fan après dem.
Ndeysaan.
Dama ñëw wax ko sama maam si li ngeen di wax li koy dëggal.
Ndeysaan.
Ma xaw a tuuri xéwal quoi, ndax xam lu ma metti. Ma wax ko sama maam, sama maam tontu ma benn tontu boo xam ne automatiquement li Ali wax da koy dëggal ak li nga wax. Ma bëgg a tuuri xéwal, mu ne ma: "Yow doo nekk nit." Ma ne: "Waa, mais sama xel kii maa ngi ñàkk." Mu naa ma: "Doo nekk nit." Mu ne ma: "Sa doom moo kañ la juddu?" Ma ne ko: "Démb." Mu ne ma: "Dafa dem." Ma ne ko mu wax ma benn baat bu garaaw.
Ndeysaan.
Mu ne ma: "Branche bu fàq moo gën garab gu daanu."
Wax na dëgg de.
Mu ni ma: "Ndey ji ko indi woon mën na ko indiwaat, waaye bu ndey ji dee woon doom ji mënta indi ndey ji."
Waaye sama ma dégg olof waay. Branche bu fàq moo gën garab gu daanu.
Moo gën garab gu daanu.
Keroog jooyaatuma.
Laa ilaaha illallah.
Mu ni ma: "Yow doo noppi."